Nee na dañoo agressé jabaram di journaliste.
Dañ ko agressé.
Agressé boo xamee ni li ko xaw a yéem ci li mu ko bindee mooy bëccëgu ndara kàmb lañ ko def, fekk ko ci bërëb boo xamee ni ñëpp a ngi fa, fekk mu jóge ci liggéeyam, ñëw sàcc saagam, këf ko, daw. Ñu dem fekk ca buntu commissariat, ñu tegal ko pièce am yëpp, waaye yóbbu portable am, parce que dafa jàpp ne am na loo xamee ni da ko yónnee jabaram ci biir téléphone am pour que loolu bañ a jële ko ci loxoom, pour loolu bañ a siiw. Mu ne nag loolu bokk na ci li ko gën a soññ pour mu wax la mu dencoon ak la mu xalaatoon.
Mu mën koo génne, mu teel koo génne.
Mu génne ko ndax wane
Très bien.
Dañuy naan jabar bu laal dëgg la de.
la.
Ah, moom nag kon dafa jonge. Cheikh Yérim Seck, xoola fii la def jabar ji. Nos journalistes yi dañoo jonge, ku dugg si ñoom genre gii. Cheikh Yérim Seck daal nee na fu mu nekk ni buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, sañ ma koo wax, bu dee wolof da nga naan simmi bañ ne dumm, waaye nag du ma ko wax. Waaw, waxuma ko de.
Ah ah, waa xëy.
Waxuma ko. Yéenekaay bi nee na dal na ci kaw président Macky Sall, dal na ci kaw Ousmane Sonko, yàq na leen lu mel ni xeme ci téere bi. Ndax nag nee na bu fekkoon moom président Macky Sall yàq Sonko rek moo ko taxoon a jóg, wallaay kon def na ko bu yàgg. Du samay kàddu nag, Cheikh Yérim mooy wax ci téere bi. Nee na ndax kat tëggoon nañ fa élection, ñu fekk Ousmane Sonko ci benn position bu doy waar ak benn Gambien. Moom mooy wax, Cheikh Yérim nee na interdit au moins de 18 ans. Du samay wax. Nee na ñu fekk ko si benn position bu doy waar. Xibaar bi ci saa si la dem ci président Macky Sall, waaye daf ci teg tànkam. Nee na président Macky Sall daf ci daf bi tegu ci conc, parce que nee na yenn dossier mos teg conc, mais bi tànk la ci teg ngir bañ coow li jëm kaw.
Ah bon?
Maanaam ci bii dafa sutural Ousmane.
Waaw, bii nee na nañ ko teg si, nañ ko maire Binta Faye bu mu naan bu mu jëm kaw. Maire bi waaw, moom loolu la wax. En tout cas ba tey Cheikh Yérim Seck moo tax gars yi may ñu ko dara. Démb damay lire commentaire yi rek, gars yi xaw nañ koo rey. En tout cas yéenekaay bi foofu la dikk ci téere Cheikh Yérim Seck bi ak la nga xam ne waxal na ko Ousmane Sonko, la nga xam ne waxal na ko kii di président Macky Sall ci téereem bi. Waaye nag ba tey yéenekaay bi dafa ñëw ci Aminata Mbengue Ndiaye bu nga xam ne convoqué na secrétariat exécutif national bu parti socialiste. Troisième mandat bi moo waral coow li certainement. Abdoulaye Wilane, xam ngeen ne moo yor kàddu waa parti socialiste, moom génn na position boppam wax ne troisième mandat ñoom danguñu, wala moom nangu ko. En tout cas moom nanguwul troisième candidature wala troisième mandat bi nga xam ne président Macky Sall moom la yóotu. En tout cas loolu nag yëngal na biir parti socialiste, ndax ku xam parti socialiste xam ne nag ñoom jot nañu seen wàll ba mu doy. Ndax nag au conseil collectivité territorial ku fa nekk du Aminata Mbengue Ndiaye, Serigne Mbaye Thiam moom ministre la ba tey. Donc nag ñoom ci boppam waa parti socialiste, Macky wàccoo nax ñoom wala ñoom ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax dañuy delloo naar bi, dañuy fay naar bi xoromam, ndax nag jàppale ko ci candidature am 2024. Ñoom dañuy topp Abdoulaye Wilane li mu wax, samp seen dënd am candidat. Ñoom waa parti socialiste li ci kanam raw li gën. Aminata Mbengue Ndiaye convoqué na leen ngir nag ñu waxtaan ci lu ni mel. Accident bu Ngeen Saar nga xam ne 22 ñoo si ñàkk seen ak bakken. Ndax xam ngeen ne kon benn village am na si village bu nga xam ne nii Ndënguur Faal, village boobee juróom-ñeent lañ si ñàkk ci seen doom.
Ndeysaan,
Juróom-ñeent ñoo faatu ci l'accident boobu. Daanaka village boobu moo si ëpp la mu faatu la. Da ngay génn fii jaal, génn ci kër gi duggaat fii jaal, génn foofu duggaat fee jaal, lépp ci même village bi.
Ci yow.
Mu nekk lu doy waar ci village boobee di Ngeen Saar. Démb nag sunu correspondant yi dem nañ fa, Younoussa Balde Galaye Silla ña nga fa woon, dem nag def liggéey bu am solo, macha allah.
def liggéey bu am solo.
Donc nag foofee sa Ngeen Saar ñoom def nañ fa liggéey bu am solo, muy ay témoignages yu nga xam ne jot nañu ko fa jël. Waaye nag démb lu doy waar dafa am réewum Sénégal. Da ngay jékki-jékki foog ne ndax dañuy jouer film cowboy, ay bëccëgu ndar kam wala guddi nga gis ñoo seen ngànnaay di dóor fu ne, loo xam ne da nga ko doon seetaan ci film rek, mais dañu koy dund fu mu nekk nii. Dafa yéeme. Muy foofee sa Grand Médine Kër Massar, ay ñoo xam ne nii dañoo nëbb seen kanam en cagoulé, ñoo xaar ba guddi daal di bëggoon song benn banque. Banque boobu nag bi ñu ko bëggee song, vigile ba jóg daal di taxaw, ñu sox ko bal mu faatu. Donc nag commencé dóorante ay bal ak gendarme yi, takk der yi. Xam nga ne loolu fii ci réewum Sénégal ñoo ngi mel ni kuy jouer film cowboy.
Est-ce que du seetaan film gu bëri moo ñu fay yóbbu, Mame Mbaye?
Seetaan film mu bari moo taxit lor nañu de, parce que ñii dañuy préparer, mais ñoom
Parce que lii dafa doy waar ah.
Ay pistolet surtout.
Yor ay pistolet.
yor seeni ngànnaay te da lay wóor ne booy res sa ngànnaay te amoo autorisation, déjà yow dañ la war a téye.
Ak fan la ñu koy jëlee?
Fan la ñuy jëlee ngànnaay bi? Xam nga loolooy question bi. Xam nañ fi ñu koy jëlee, fa ñu koy jëndee. Ba pare nag ñoom dañuy, bu ñu waree attaquer, dañuy toog comme ni xam nga yow nit ki du yow ni ngay jàngee ni naan tey ji suba bu may présenter nii laa war a def sa conducteur et tout ça.
Planifié.
Ñoom bu ñu koy def dañu koy planifier. Li Mamadou Fofana wax, dañ naan xoola nii la ñuy def, yow fii ngay fële, kii fii lay taxaw.
Tout à fait.
Xam nga yow bu fekkee jàpp nañ la, kuñ ci jàpp bi yeboo nga xam ne sacrifice nga, bul wax kenn, bul boole kenn.
Xam nga dee moo la koy gënal. Xam nga dañuy teg seen i deal, teg seen plan ba mu set wey. Bu ñëwee def li ñuy def, xam nañ ko si nekk fa ngay jaar après. Bu ñii di jàng jub, ñoom ñu ngi jàng dëng.
Tirente ay sox ak gendarme.
Waaw, am fit gu doy ni jàkkaarloo gendarme di dóor ay bal. Loolu moo xew sa Kër Massar gee Grand Médine.
C'est gravissime.
Moo xew sa Kër Massar Grand Médine. Mu ngoog yéen kaay bi daal dina si dikk. Ñu jàll ci li nga xam ne rek mooy di Le Témoin. Le Témoin dafa ñëw ci nee nañ nguur gi wax fa dëgg neex Yàlla jot na mu dëggal boppam nag, woote ala accu dëgëral tànkam. Waaw, amul seral, waaye dañ gis nguur goo xam ne nii wallaay dafa faible torop.
Mais nguur gi bu dëgëralee tànkam tamit dañuy toog naan déedéet, nguur gi dafa metti torop. Bu bàyyee lâcher du lest tamit ñu ne ko dafa faible.
Bu ñu waxee état dafa war a fort, état dafa war a dëgër, ça ne veut pas dire que état dafa war a dal ci kaw askan wi, mais dafa war a fort ngir protéger askan wi. Dafa war a fort ngir protéger askan wi. Tey jii grève am na, ay usagers yi nga xam ne seen yoon nekk si ñoo ngi war a dem liggéey, nu ñuy def? Ba fekkee seen oto yi ñu daan jël wala bus yi ñu daan jël dawul tey, banque dañ seen loxo, nan lañ def? État moo war a ut yeneen voies et moyens yu nga xam ne ni ñooñu mën nañ fa jaar ngi dem liggéey te coow du am te grève bi duñ ko yëg. Loolu nag xam naa après ñun si kanam Birahim Touré ak rédaction am ñoom dinañ xool def le constat bi ci terrain bi, xool ndax grève bi am na impact wala déet, parce que am na si ñoo xam ne nee nañ bokkuñu si grève bi, seen yoon nekk si grève bu transporteur yi, seen yoon nekk si. Waaye yéenekaay bi nee na nguur gi jot na nag mu dëggal boppam, woote àla accu, appliquer mesure yi te am du ci dellu ginnaaw benn yoon. Nee na loolu faw mu taxaw ci bu fekkee bëgg na si boppam gaa yi gestu ko. Ñu jàll ci critique yéenekaay, coowal troisième mandat bi. Doudou Ka moom nag dafa ñii ne ñii nga xam ne ñooy contesté candidature président Macky Sall bu 2024, nee na affaire de choix la rek, affaire de tànn la.
Tànn bu la neex.
Ku si nekk nga tànn ku la neex. Nee na askan wi ñoo yor seen carte électeur, jarul coow. Comme jarul coow nag, nañ bàyyi ku nekk nekk candidat. Buñ demee ca tànneef ga, ñoo xam ku wóolu sa bopp demal ci arène bi. Nee na moom ci boppam nëbbatuwul, wiiri wiiriwul, benn candidat la am, benn carte la am, te xam na ki ko moom moo di président Macky Sall. Nee na mbir yi ak tànneef la rek. Moom Doudou Ka nee na coow li jaru ko de. Billaay opposition bi ñoo fi nekk naan nii nii day def, du def, warul def wala def. Nee na mbir yi ku wóor sa bopp demal rek, urne yaa ngi ne bañ gàcc gi, yoroo sa carte rek nga dem tànn ku la neex.
Ci kaw ñu bañ la téye itam.
Ñu bañ la téye. En tout cas moom ci boppam Doudou Ka nee na benn candidat la am, moo di président Macky Sall, wiiri wiiriwul benn yoon. Ah, loolu la wax. Wiiri wiiri googu nag ci Walf Quotidien, présidentielle 2024, zizanie chez les alliés. Ndax nag dañoo gis ne jamono ji biir Benno Bokk Yaakaar, parti yi nga xam ne ñoo ci dëxëñu. Dee ma wax de, bu heure bi jotee rek man damay dem rek de.
Des na.
Asma dee ma wax de. Ayca, nee nañ wiiri wiiri bi nga xam ne moo am ci biir Benno Bokk Yaakaar, parce que nag Benno Bokk Yaakaar ay dox daje la.
Dëgg la.
AFP ci dox daje gi la. Réew mi ci dox daje gi la. Ak yeneen parti yi nga xam ne ñoo ci nekk, ñoom ñëpp ci dox daje gi. Parti socialiste ci dox daje gi. Fu mu nekk nii nag réeroo am na ci biir, ndax am na ñoo xam ne alliés yoo xam ne dañoo taxaw ne troisième mandat du fi am. Troisième candidature bi duñ ko nangu. Te ñoom seeni leader waxuñu. Xam nga ne waa réew mi bu ñu yëngoo, Idrissa Seck waxul. Moom borom conseil économique social et environnemental. Bu fekkee waa parti socialiste yëngu nañu, ba Wilane di wax ne d'accordul, Aminata Mbengue Ndiaye mi waxul, moom borom au conseil des collectivités territoriales. AFP mi nga xam ne seen njiit moo nekkoon assemblée nationale, waxul. Bu fekkee ñoom yëngu nañu ne dañu bëgg a candidat 2024, ñoom ñii seen leader yi waxuñu. Ndax nag fii lay doxee, parti yu mag yooyu ñu def renouvellement, ña nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw ñu teg leen ne ndaw ñi daal di jóg dëggal seen bopp. Li ci kanam raw li gët, ndax na parti bi yëngu na de, ñoom seen parti yooyu.
Yëngu na.
Bu si nekk yëngu na, yëngu na de, te lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ayca, ñu jàll ci l'Observateur, village des victimes de l'accident de Ngën Sarr, ah, terre de souffrance, deuil communautaire en Ndëngour Fall. Moom laa doon wax sànq ni foofu nga xam ne Younoussa ak Gàllaay dem nañ fax El Hadj Diène dafa liggéey bu am solo, sa yaram dafay daw. Benn village boo xam ne juróom-ñeent ñoo ca faatu. Dëj boobu xam nga ne du jeex. À chaque fois boo génnee rek da ngay gis ne sa yaram day daw, parce que askan wa jigéen ñi ñaa ngay muuru rek, buñ génnee fi dugg ba sa des, buñ génnee fi dugg ba sa des di jaale. Donc koo gis dëkk la boo xam ne ni koo gis mën nga ko wax siggil ndigaale. Temps batalo Joola bi mu suuxee ci réew mi, koo gis da nga koy jaale parce que sa mbokkaa nga ca woon, même bu fekkee mbokk bu sore la, waaye sa mbokkaa nga ca woon. Looloo xew sa Ndëngur Faal, ndax nag ku si nekk mi ngay jaale moroomam, ndax am na la mu ñàkk ci l'accident bi. Parti socialiste, un leadership nu comme un verre. Khalifa Sall ak nag waa parti socialiste, Aminata Mbengue Ndiaye, candidature bi, ndax mbir yi ay deal la yu ñu teg am déet. En tout cas moom Khalifa Sall moom moo ngi ci tournée bi, du mu ko tuddee, am na mottali yéene. Mottali yéene moo ko wax, mottali yéene yi.
Mottali yéene la woote. Bougane Gueye Dany tibb tànk la woote. Ousmane Sonko woote ne meeku tour, moom mu ñëw na xaaral ma mottali yéene yi. Yéene kan lay mottali? Yéene Abdou Diouf lay mottali wala yéene kan? Léopold Sédar Senghor lay mottali, ndax moom ci doonay Léopold Sédar Senghor la, doonay Abdou Diouf la, ah, doonay Ousmane Tanor Dieng. Ah, bu ñu waxantee dëgg rek, ndax yéene boobu lay mottali wala yéene moom taxawu Sénégal la woote. Moom Khalifa Sall. En tout cas li ci kanam raw li gët de, ñun ñoo ngi xipp suñuy gët di xool rek. Sénégal moom politique dañ koo enu rek di daw. Waaw, dañ koo enu rek di daw. Gestion budgétaire bu 2023 ak nag sunu joueur bi nu mu tudd? Mamadou Fofana.
Kan? Bousquier.
Bousquier.
Tey journée yëpp gis
Moom la ñu andi tey, Bousquier. Alors tey ñu gis sama mbokkum lébu bi si Vox Populi ca Palais, moom Ansoumana Dione ma nga xam ne daxoon na boppam dem Gambie. Ndeysaan, ma defal ko fi reportage bu nice nag, ñëpp di ma ko ñaawale. Mu defoon exil. Ansoumana ma fekk ko nag, mu ñëw fekk ma sama bureau ne day comme te Sénégal bëgguñu ko, day gàddaay dem Gambie. Ma ne ko da nga koy defee nii, ñu taxaw. Ma ne ko boo duggee ci bus bi rek ma jël la, nga ànd ak bus ba dem. Waaye man li ma si jaaxal, maa def reportage bi une semaine laa si teg, essence déjà Ansoumana Dione sama koñ. Ma ne ko waa moom ci gàddaay yoon dafa dikkaat xaw ma ne non, dañ ma oo waxtaan nañu.
Wala dañ Wala dañ kaa weccoo.
très bien. Waaw, après ma nekk très bien, comme te waxtaan nañ ba nga dellu ci waa Sénégal, yow continuer sa combat rek. Taxawul ñi nga xam ne dañoo wéradi, muy combat bu nga xam ne daf koo porté nag, combat bu nga xam ne nii mi ngi ciy dem ba mu jeex. Daaf mi ngi nekk Tëngéej, yor centre gindi bu am solo, centre boo xam ne ñi nga xam ne seen xel matul te leen fay téye avec les moyens du bord, mu ciy def liggéey bu am solo. Daaf sa Tëngéej, centre gindi, liggéey bu am solo lay def. Ayca ñu jàll ci Vox Populi et ces petites bombes de Cheikh Yérim qui commencent à exploser. Li ma leen wax rek, Cheikh Yérim téeréem bi wax ma la bombe, waaye lu nekk nga ca, lu nekk nga ca. Cheikh Yérim téeréem bi lu nekk nga ca. Grève sur fond de zizanie. Ayca ayca, waaw, moom temps yi nag yi lay def de, temps yi xam nga ku koy habillé, xam nga ku koy habillé, waaye soxor na trop. Grève sur fond de zizanie, bu ñu ne dañuy grève, am ay transporteurs yoo xam ne nee nañ bokkuñu ci grève, ndax nag li ñu privilégié wala lu ñuy miser moo di toog waxtaan. Comme te ñu ngi toog waxtaan te mi ngi am ay avancé, nañu continuer waxtaan gi. Ñoom loolu la ñu jiital. Mansour Faye nag nee na bu fekkee dafa am ñu taxaw di laaj ngir ñu dàq ko, tekki ndombal tànkam, bee boo ñu dem tëri nelaw, ndax démissionné wul tey, démissionné wul ëllëg. Signature ko fi teg, signature ko fi génn, décret moo ko fi teg, décret moo ko fi dindi. Waaye kuy xaar ci moom mu tekki ndombal tànkam démissionné, boobaa mën nga dem tëri. Ñu jeexaleex Odia, parce que daanaka 8 heures jot na. Aca mbaam sëf la woote tey Odia, mbaam sëf la woote ak Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur. Ki ci kanam nii kan la? Mansour Faye moom moo nekk ci kanam. Yirim Cheikh Yérim Seck moom it ak ay téeréem mu gàddu ko yëg ca mbaam ma, baa du def choc rek. Lu mu ci manti doon, gars yi may ñu ko dara, ndax nag démb dañ koo savonné façon savonné bu ne ko su nekk ak jàngat bi nga xam ne def nga ko ci téere bi. Mu ngoog yéenekaay bi tey foofu la génne ak Odia. 8 heures daanaka jot na, ñu ànd ak El Hadji Mouhamadou Mansour Diop.